Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax. Encore une fois, ñu ngi nii fi nga xamante ne mooy Castor, jëm fi nga xamante ne mooy station bi. Boo gisee nii, instant yi fi yëpp dafa fees. Boo xoolee, yéen a ngi gis ndox mi ni mu toll nit ñi. Bëgg naa avancer nag, mais ça sera un peu difficile pour ma avancer nii. Xanaa ma jéem rek xool ce que ça va donner. Comme ça ngeen gis ko, yéen autorités yi nga xamante ne yéen a nekk ci commune u Dieuppeul Derklé ak autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Dakar. Tey ñu ngi fi Castor, yoon bi nga xamante ne mooy jëm directement Bourguiba, ci wetu Auchan bi noonu, juste di dem aussi fi nga xamante ne mooy station Castor. Boo xoolee, xale yaa ngi nii. Xoolal kii, mi ngi fii sax ci ndox mi. Grand, nag ngay dundee lii nii? Affaire bi nag nga ko gisee? Ah, doy na waar de. Est-ce que gis ngeen? Ah, ñoo ko déggandoo, nee na métti na trop. Voilà gars yi, xaw ma nag dinaa mën a àggali, mais en tout cas c'est vraiment difficile et c'est vraiment déplorable lii nga xamante ne moo xew fii ci Castor. Boo xoolee instant yi, ndox mi àgg na ma sama digg, sama ndigg. Voilà, ami internet yi nga xamante ne, voilà, ami internet yi ni Castor TV, gis nga lépp pour ngeen am li nga xamante ne mooy xew en temps réel. Ngeen gis li nga xamante ne mooy xew seen dëkk bi nga xamante ne mooy Castor, autorité yeeg ñëpp mën koo gis. Voilà, instant yi agsi na sama ndigg nag, agsi na sama ndigg, ndox li agsi na sama ndigg. Donc est-ce que dinaa mën a avancer? Voilà, foofu dinaa fa mën a taxaw wala foofu am na taxawkaay? Voilà, xanaa ma jéem a demee boor rek. Gis nga, ñu ngi may signalé ne sax dafa am pax. Gis nga ndox mi fi mu toll nit ñi, foofu la ma toll, fi mu toll nit ñi, foofu la ma toll.
Xam nga ni affaire bu wàccee si mbartal bi damay yéeg.
Fan moo am pax gain?
Côté boobu jéem a avancé ba nii.
Voilà gars yi, gis nga, xoolal oto bi, oto bi yàqu na. Oto bi moom leneen la ñuy waxati. Damay liggéey, jàllal, doo feeñ. Voilà, ay internet yu Castor, comme ni ma leen ko waxee rek. Xoolal waa ji, nee na benn dàllam réer. Naka nga gisee situation bi, grand bi? Ah grand, naka nga gisee situation? Non, feeñoo, feeñoo, waxal rek, waxal, feeñoo, mais waxal.
Lii moom bu fekkoon ne def nañ ay canalisation yu war, yaakaar naa ne situation yi déjà gis nga ko rek, man sama benn daal voilà.
Lan ngay wax autorités yi par exemple ci situation bi?
À chaque fois li ñu war a def mooy taxaw ci problème inondation, ndax bu ñu def nañ ay milliards pour inondation yi, alors que gis nga très bien ce qui veut dire que problème.
Merci beaucoup.
Castor wóolu naa la, Castor TV, Castor TV, yéen a fi nekk. Castor sa kaw ca kanam. Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.